الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي
Ci yoon wax rey ñu dem nag ci loolu balaa lislaam a mat nit ki boole sharia ak xaqiqa. Lan mooy sharia? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ba ko suñu boroom yónnee, dañu wax ne doom aadama yi ci kaw suuf yépp dañoo mel ne ay malade ñu feebar, yonent yi di ay docteur yi ñuy faj ci. Bi ñu dee ay docteur yi ñuy faj ci, faj dafa am loo xam ne mën nañ koo boole ci faj mi, mën nañ koo def muy loo xam ne mooy tax faj mi yomb, loola la ñëpp mën nañ koo bokk. Waaye buñ ci jógee, kenn ku nekk sa feebar, kenn ku nekk na feebar ba yàgg ci yow, kenn ku nekk fa sa deret bareet na mu néewee, ak kenn ku nekk ni nga ndawee ak ni nga mage, loolu lépp dañ ci tenir compte ci bu ñu lay faj. Loolu moo tax ñu war a boole xaqiiqa ak sharia. Dama leen koy misaal, moo di ni Limaamul Xasaali waxi ne ni nga xamee ne docteur bi bu 100 malade ñëwandoo ci moom, mu boole leen benn prescription, ñii daañu wér, ñii seen tawat def comme defoon, ñii dee, ñii seen feebar yokku, ndax nit ki dafa bàyyiwul xel ci yi ma tuddoon léegi. Yonent yi nag dañoo bàyyi xel ci yooyu ñu tuddoon yëpp. Bu fekkee ne dañu ne mbooloo mi ñëpp ñoo bokk benn feebar, feebar bii ku ko amee bañ nga ñam sàngam, bañ nga ñam sàngam, bañ nga ndox sàngam, bañ nga ndox sàngam, ñam sàngam ak ñam sàngam ak ndox sàngam mooy tax nit ki yomba faj. Mën nañoo boole régime, maanaam façon lekk mën nañ ko boole malade yëpp, mën nañ leen a boole façon naan yëpp. Bu ko defee kenn ku ci nekk nag la lay faj di lu aju ci yow, docteur bi mooy seet yu bari yoo xam ne day seet nit sant ko loo xam ne sant ko kee, xool ci sant ko koo xam ne sant ko kee. Naka noonu itam cheikhul xaqiqa, sëriñ bi nga xam ne moom nga jox say mbir mu di la faj ci xaqiqa yow malade bi, bu fekkee ne werante woo woon ak moom dara dara dara, xaqiqa bi mu lay jaarale fekk sharia bi mooy li yonent bi indi woon, nga xam ne moom sañu leen cee wàññi dara, boo ci wàññee dara wala nga yokk ci dara, lim la garab bi nga xam ne moom la la docteur bi jëriñ mooy sharia bi. Xaqiqa bi nag di li nga xam ne moom la la médecin bi di digal muy yow kenn, ndax ku nekk xam na ne julli defe ko na mu gënee, woor defe ko na mu gënee, ak yépp du tee nit ki mën na julli na mu ware, di woor na mu ware, te defe ay bakkaar ak ñaawteef ak jikko yu bon. Li nga xam ne nag mooy xaqiqa moo lay won na nga mën a jëfe ba dindi jikko yu bon yooyu yépp, dindi melo yu bon yooyu yépp. Ndax dëgg la, julli ci boppam ak woor ak prescription yi nga xam ne yonent bi indi na ko yépp, nit ki ci topp daf lay fóot. Waaye nag fóot moomu dafa aajo itam ak gunge, maanaam ku la ko gën a mën a leer. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, ndax muy misaal ni julli amee it ahamiya, ni mu amee, maanaam ni mu itteele, mu ne kenn ci yéen bu amoon dex ci buntu këram, bis bu ne mu fóot ca wala mu sangu ca juróomi yoon, ndax dana amati tilim? Ñu ne ko déedéet. Mu ne noonu la julli juróom mel. Julli diggante julli goo julli day far lépp loo war a def sa diggante ak julli gay ñëw ci kaw, bu ko nit jëfee na mu ko war a jëfee. Ndax buñ seetee julli ci boppam daana ci génne xaqiqa ak sharia. Ndax sharia lim lay wax, maanaam fiq lim lay xamal ci julli, lim la ci sant moo di rek na nga fab ndox moo xam ne soppikuwul ci meloom, soppikuwul ci cafkaam, soppikuwul ci xetam, nga jàppe ko ci melo yi la ko digale. Lim la ci sant moo di rek na nga fab ndox moo xam ne soppikuwul ci meloom, soppikuwul ci cafkaam, soppikuwul ci xetam, nga jàppe ko ci melo yi la ko digale, taxaw kabar, boo yëkkatee sa ñaari loxo nga xam ne ngëneel la, nga ne allahu akbar, jàng fatiha ak saar, rukkoo, siggi, sujjoot bam melay julli yi mat nga sëlmal. Foofu sharia jeexal na ci la ca des, yoonam ñëw ci. Waaye xaqiqa moo lay xamal ne boo kabaree dangaa xarmal. Armal mooy lan? Dugg ci béréb, génn ci béréb. Léegi yaa nga ci bitti, bi nga doxee ba dugg ci biir salle bi, amee nga àtte salle bi, léegi ameetoo àtte bitti. Kon nit ki bi mu kabaree wan na ne fase ne àdduna ak li ci biir, dootu ko xalaat, xelam dootu ci dem, dootu ko jëfandikoo, dootu ko xool, dootu ko itteewoo. Léegi mu ngi deeyaaleeg boromam, mu teewlu ne Yàlla ci boppam ak màggam googu mu ngi mel ne ku taxaw sapp di ko seet, di contrôler jëfam yi. Mu fàttali ko taxawaayam ca saa yomal xiyam ci kanamu Yàlla, mu def ci xelam yépp màggaayu Yàlla googu, tiit, di jàng fatiha, jàng saar, def ci xelam ne moom kat alquran bi muy jàng Yàlla suñu borom ci boppam moo koy njëkk a wax, te ay waxam la, du waxi keneen. Bu rukkoo mu wane ne mu ngi damm boppam, mu ngi sëgg ci Kanamu màggaayu Yàlla gi bu këppee jëxam ci suuf, moo di place bi gën a tedd ci moom muy kanam gi, mu teg ko suuf, du dara lu dul toroxlul Yàlla, wane ni man duma dara, suuf si ci lañ ma bindoon te ci laa jëm. Wàcc sa def loolu ci sa xol ba sa xol tiit, sa cër yëpp yëpp màggaayu Yàlla. Boo saxoo loolu, leeri julli dana la dikkal. Bu leeri julli dikkee day màgg, waxtu woo gënee di julli tey gën a matal julli ga, leeri julli di màgg. Bu koor ñëwee, tarbiyatul iraada mooy li ci jiitu. Léegi suñu borom mi ngi lay jàngal muñ ci koor, boo maree bañ a naan, xiif bañ a lekk, maanaam noonu nga xeexeek sa bakkan, dañoo bëgg nga tàmm ko. Boo waree itam bul dal dina li ma rawoon ci lekk ak naan naa ko dabu, da nga war a tàmm muñ googu ci lépp loo xam ne ngërëmal Yàlla nekk ci. Jullit bi bu saxoo lii day set, jikko yu bon yi day set. Jikko yu bon nag ci ni nga ko mën a misaale mooy mbooloo moo xam ne kenn fopp feebaru ca, kenn woppu ca, kenn raggu ca, kenn amu ca benn microbe wala maladie, nga gaana wala nga siti ràmm bëgg a jaxasoo ñoom duñ ko nangu. Naka noonu mun la dugg mukk ci biir Yàlla yi te jikko ju bon des ci sa xol. Julli ak woor ak mboolem li lislaam santaane dana raxas jikko ji ci kaw boo jëfandikoo xaq, mooy lenn lu ci nekk la taxoon mu jóg nga xam ko di ko jëfe, ànd ak teewlu ak sellal sa xol ci bépp jikko ju ñaaw, bépp jikko ju bon. Ndax xëy na dana dikk ci yeneen question yi, dama bañ mu gudd, comme question yi dañ ko bëgg a liquider ci yeneen. Li ci li la gën a doy, na mu gën a gàtte nga jàpp ko, moo di xaqiqa mënu la dem te sharia demul. Ndax xaqiqa bi ni nga waxoon ci teewlu gi, yi nga war a teew yëpp boo ko teewloo te julliwoo, yonent bi gis nga Sëriñ Tuubaa ci boppam wax na ne sunu boroom du nangu mukk jëf ju ñu jaarewul ci ni yonent bi indee, moom mi ñu yónni ne sunu boroom kat nii la santaane ne nañ ko jëfale nii, nga wàcc ko dem jëf sa jëfi bopp, lu jëf je niru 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 lu am maanaa, sunu boroom du ca sant te du la fay dara. Kon nag da ngay mën te itam jëf ji boo ko jëfee ci bitti te sell loolu ko itam du la jëriñ dara. Kon xaqiqa ak sharia lenn mënu cee dem wàcc morom ma. Loolu rek laa lay tontu boobu laaj. Mbub sa tomb sa laaju ñaareel moo topp ci bu njëkk bi, waruma ko bàyyee tontu léegi, waaye bëggoon naa am lu ko jiitu ndax am na yu ñu war a wax ba àgg ca. Moo di da ngay laaj ci la yaqaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, lana tax Sëñ Tuubaa wax ko? Duma aventure mukk ne la Sëñ Tuubaa day lii tax mu wax lii, waaye dinaa la jox tegtal yu bari bu soobee Yàlla. Li nga xam ne beneen jaam bu dul Sëñ Tuubaa wala Sëñ Tuubaa wax ko ko du la mën a wax lu ko weesu wala lu ko ëpp njëriñ ci yow. Ila yaqaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini, bu ñu tàmbalee ci lu ñu solo, ndax Seydina Abubakar nee na inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli. Suñu diine ji dañ koo tëral ci toxal, maanaam da nga naan yonent bi nee na, Jibril nee na, suñu borom nee na, wala diw nee na, diw nee na, yonent bi nee na, waaye doo seet lu jub ci sa xel ak lu mu rafet rafet nga ne nii la. Nu loolu nag nu bàyyi ci xel tax nu tàmbalee ci ne jële naa ko jële ci moom ne Sëñ Tuubaa ba mu jógee seet da di jaamu Yàlla ba suñu borom wan ko yoolu jullit ñi ko jiitu ñëpp, xeeti yool ya ak nañu toll, mu gis ne yoolu ñi xare woon Badar la ca gën a xemmem moo ca gën a rëy, gën caa rafet, gën caa mat, gën caa xemmeemu. Mu laaj sunu boroom nam koy amee, mu ne ko wéy na, julli mënatu la koo may, jàng mënatu la koo may, woor mënatu la koo may, xamle nit mënatu la koo may, jëf jenn tuyaab mënatu la koo may, ndax wéy na. Ba mu naagu mu ne ko waaye danaa ko jaay. Moo ñu ko ne ko ndax sañ naa xam njëgg? Mu ne ko waawaaw, waaye ku dul yow jaar na ci laaj ko, te ku ma ko ci wax da nga koo woon gannaaw, ndax duñ la nattu nattu wàllu nattu yonent lañ lay teg, te bu ko sa bakkan attanul nga dee. Mu ne ko bu ma ko sañee xam naa ko xam. Mu limal ko yooyu am ko limal, daañu ca lim doo dox wu ci say loxo, doo ges sa gannaaw, doo lekk ba suur, doo tëdd ci lal nelaw, doo toog waxtaan la la neex, doo séen asamaan. Lim nañ ko ba muy yu bari, boole la ak say noon samaaniye xijajin, lu ñu xam ci lu bon Yàlla kàttanal leen ñu di la ko def ci lu metti ak loo sib. Bis boo nee lu ma jotee yéen lu ma la mayoon danaa ko nangu, bis boo nee lu ma la mayoon danaa ko nangu, bis boo xamee sa gëm wàññi ko na lu bon bon du ma récci sa gëm yem ci, waaye dama lay alak. Ba mu ko waxee ba yowee ne mu jeexe, mu ne ko nangu naa ko, teg ma ko.
Ay dégloo dégloo.
Ba Sëñ Tuubaa fabee yen boobu yenu ko ba àggale ko fa mu ko war a àggale, ñu limaale ko ci ahlu badrin. Ahlu badrin mooy bu ñu seetee jullit ñi dañu naan ñooy ñi ci gën a rëy mbir. Ñoom rek la suñ borom ne lu leen neex def leen, sañ ngeen ko su du leen wàññi dara. Ulama yi bu ñu dee seet ñi gën ci jullit ñi, Dañ leen lim ay catégorie. Ahlu saqifa tudd nañ leen ak ahlu daari nadwa, waaye ahlu badrin lañ teg ci kaw ñi ñëpp. Seen gannaaw la ahlu bay'ati ridwaan soog a ñëw. Ahlu badrin ñoo ñi doon xare Badar, nga xam ne bu dul woon ñoom l'islam du taxaw. Ulama yi dem nañ ba ne seen fas yooyu ñu doon war di jihaaral yonent bi, puurit mii génne ci gémmiñu fas yi buñ ko peesee moo jëfi wàllu yu kamaal, puurit maay wat jëfi wàllu yu kamaal. Sëñ Tuubaa suñ borom defal ko fekkewul jamono ya mu boole ko ci ñooñu yéegal ko ci seen kaw. Illa yaqaada mu ne illa yaqaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan lil mumkini. Am na lu ci des waaye daanu ci dem ci question yi bëgg a ñëw bu soobee Yàlla. Question am nee na day laaj ñeenti dee yi nga xam ne balaa benn jaam ngay suufi bala ngay àgg ci Yàlla dee bi ci ne da nga ko mos. Waxuñu yonent ndax nubuwa moom suñu borom daf koy tabaxaale ci nit. Borom kashfu bu taxawoon fekk wali taxaw akub yonent, bu xoolee yonent bi dana gis ci jëmm ji nubuwa ga nekk ci biir, waaye wali bi nga xam ne kenn fat xoogu ko bu ko xoolee day mel ne jëmmi nit ñi rek. Loolu moo tax wali yu aw meloom istidaad bi rek lay judduwaale, maanaam disposition yi xam nga nu ma ko mën a waxee ci wolof, waaye fatxu gi day liggéey ba am ko. Yonent nag luñ ko tabaxaale la, mën nañ ko rey waaye kenn mënu ko cee dindi. Moo tax ñu ne yonent du yàqule, wali yu nag dana yàqule fekk gisagul nabi Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon jëmm jooji muy waliyu wala muy Siddiq wala muy xutbul xaws wala muy nit ku baax ku mu mën si doon, judduwul àgg ci Yàlla, am na lu ko dese. Li ko dese mu di yoon wu mu war a jaar ba àgg ci boromam. Yoon woowu lan wax ne ñeenti dee ngi fi: dee gu bulo, dee gu wert, gu weex, gu ñuul, gu xonq. Nit ki dana dem ba dee gu njëkk gi mooy bokkatul nit ñi dara, bokkuñu lu ñuy yëg, bokkul ak nit ñi lu ñuy yëg, bokkul ak nit ñi lu ñuy gis, bokkul ak nit ñi lu ko neex, bokkul ak nit ñi lu ko intéressé. Seydina Junayd bi ñu ko laajee maa sifatul aarif, lan mooy aarif billahi, nit ki xam Yàlla, dafa ne kaana huna fa dahaba, mu ngi woon fii dem na. Ñu dellu ko ko laaj mu ne kaa'inun baa'inun, maanaam kaa'inun fi zahirihi ma al xalqi wa kaa'inun wa baa'inun anhum li annahu kaa'inun ma al xaqi fi baatinihi. Jëmm la joo xam ne ak saahiram day nekk ci biir nit ñi, ñu di ko gis mu amee bopp ak loxo ci tànk, du wute nit ñi dara ci saahir, waaye biiram jotewu ci nit ñi dara. La ñu bëgg bëgg ko, la ñuy wut wutu ko, la ñuy gis gisu ko, la ñuy seet seetu ko. Kooku mooy borom dee gu njëkk gi. Deewu ñaareel gi day dem ba yemale lu neex ak lu naqari. Deewu ñetteel gi day yemale ku ko tagg ak ku ko ŋàññi, xam ni len dong la xool ci àdduna mooy yërmande Yàlla ak ngërëmam, leneen du ko gis. Dee ko ñetteel mooy dootu yëgati metit. Am na ci aarifuna billahi koo xam ne tànk ba dafa ngaloon, ñu gis ne dañoo war a dagg tànk bi, waaye ku ñàkk fit la woon. Doom ji ko xam ne docteur bi na nga nekk ba mu kabar di julli, waxtu wuy julli moom boo baxaloon ndox sotti ko koy du la yëg. Nit ki balaa àgg ci Yàlla dana dem ba mbindeef yépp mel ni amuñu, buñ ko bokkoon ñoom ñëpp jublu ko, buñ bokkoon ñoom ñëpp won ko gannaaw, buñ bokkoon ñoom ñëpp di ko lor, buñ bokkoon ñoom ñëpp di ko jëriñ, yooyu la yemale képp. Dara du ko itteel lu dul ngërëmal Yàlla, dara du ko neex lu dul bànneexu ci leeri boroomam, dara du ko itteel lu dul maqaama mu yëkkati ko yomal qiyaam. Ñeenti dee yooyu dafa tekki rek nit ki ni muy jaareek bakkanam di ko tere lu ko neex ba mu sax ci moom, ba mu melowoo ko, ba nga xam ne daanaka duutu nit. Kooku mooy deegu nga xam ne moom matale, mooy bi ñuy tuddee almawtul azraq, mooy deegu bula gi moo mujj ci dee yi. Dara ci àdduna ameetul dara. Ak Sidna Abubakar Siddiq radiallahu anhu dafa tollu jamono yoo xam ne buy wax res wu ñu wàjj di la xeeñ, lu mu woon res boppam la woon. Ragal gi mu ragal Yàlla, njàqare li mu dëkke, jàkkaarloo gi mu jàkkaarloog màggu boroomam, tàngaay yi muy jur ci biiram, ñoral res wi muy dund, buy wax muy xeeñ, buy noyyi muy xeeñ. Kooka moo tax Sayyidina Muhammad sallallahu taala wa sallam ne man araada an yanzura ila mayitin yamsi fawqa sara falyanzur ila Abi Bakrin. Képp ku bëgg a gis kuy dee te ku dee ba noppi tey dox ci kaw suuf, xoolal Abu Bakrin. Dee googu Sayyidina Abu Bakar mooy sayyidul aarifina. Yoon wa mu jaaroon la aarifuna billahi yi jaar.
Faw ñu taxañ ñu jaar ci yoon woowu. Yoon wi nag, bu nu seetee dee yi daan na ñeent, bu nu seetee maanaam xadaraat yi daan na ñett, ndax diggante muxaadara ak mukashifa ak mushahada. Waaye bu nu seetee maqamaat yi ci digg bi, xëy na daanu ca àgg, am na question yoo xam ne dana war a indi loolu. Daneen tudd maqama yu demee ni ki wusul, fana, baqa, tamkin, mushahada. Daan waxtaane benn bu ci nekk, jaam bi na muy def ba àgg ca, bu fa tolloo lan mooy ay meloom, bu fa jógee fu muy jëm ba fa àgg waaye yem. Ci bu ñu demee ba am na laaj boo xam ne mu ngi laaj man nan laa classé si Ahmadou Bamba ci biir wàll yi. Bu boobaa waxtaan woowu loolu dana ci génn. Ñu dem ci beneen laaj. Ku ni kun ci si Ahmadou Bamba ne jox nañ ko kun, kenn mësula solo, kenn mësul rapporté ci ulama yi fu ñu joxe kun lu dul doomu aadama, lu dul doomu aadama. Kañ la kun mas a njëkk a feeñ ci taarixul islam? Ci taal Tabuk. Keroog ci Tabuk metti na metti goo xam ne, xam ngeen Arabie Saoudite ni mu tàngee, di désert, ay montagne, jamonoy tàngaay, amuñu yóbbal bu doy, amuñu ndox mu doy, fa ñu jëm sori. Sallallahu alayhi wa sallam ne ndigalal suñu borom dikk na, jullit ñi nañu dem xeexi Tabuk, waruwaay yi doyul. Amoon na sax ñoo xam ne kenn sikki sàkkwul ci seenu gëm te des nañu gannaaw, maanaam demuñu ndax metti waay, ku mel ne Kaab ibnu Malik, Hilal ibnu Rabia, Umayya ibnu Rabia, Hilal ibnu Umayya. Ñooñu ñooy ñett ñi Alquran di wax wa ala salaasati laqad taaba Allahu ala nabi wal muhajirin wal ansar alladhina tabawu fi saa'ati al-usrati min ba'di ma kaada tazighu qulubu fariqin minhum thumma taaba alayhim innahu bihim ra'ufun rahim wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taaba alayhim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Bi nga xamee ne ñi gën a déer gëm ñëpp dem nañu, sallallahu taala alayhi wa sallam seetlu na Seydina Abu Zarrin gisu ko ci saaba yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xelam dem ci yool bu mag bi ak ne suñ boroom dana mere ab diir ñi def gannaaw, mu seen jëmm ji ñëw te kenn xamul lu mu doon, mu ne ko kun Aba Zarrin, mu daal di nekk Seydina Abu Zarr. Foofu la kun commencé feeñ. Kun nag ci àdduna la ñu ne kenn mësula solo fu ñu ko joxee jënn jëmm ju dul doomu aadama, maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ko doon. Jox nañ ko ahlul jannati, waa ajana, ñoom ñëpp kun la ñuy amee, luñ ne na nekk loola nekk, loolu mooy kun. Kun nag am na question yu ñëwi, du ma ko fàtte bu soobee Yàlla, daan waxtaan ba ci kun diggante kaafam ak noonam ak jaam bi nga xam ne moo am droit ci di xaar kun ñëwal ko. Ci ñaareelu question ba tey mu may laaj Iblis na mu demee. Xam nañ ne am na ay xisa yu bari yoo xam ne dañu wax ne Iblis jinne la woon, inna Iblisa kaana minal jinni fafasaqa an amri rabbi afattaxizuunahu wa zurriyatahu ilaaha. Iblis daañu di nettali yenn xisa yoo xam ne ñi jàpp nañ ko xuraafaat, ñi dañ jàpp nañ ko amoon, mais malaayika yi.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا